Remercier, di ko féliciter.
Allo.
Beaucoup d'entreprises se sont construites grâce à la FIARA.
Waaw.
Beaucoup de partenaires ont rencontré les champions grâce à la FIARA.
Waaw, loo wax? Loo may laaj?
Kon nag encore merci beaucoup à ce grand monsieur.
Kan moo ñu jaay?
Le combattant du développement. Ñu ngi koy remercier, di ko féliciter bu baax a baax.
Fi nga nekk amul réseau de. Kan moo ci jaay lan?
Champion la ci wàll wi mu féetee, Pape Abdou Fall, jërëjëf.
Kan moo ci jaay lan?
Suñ jógee si loolu nag, ah, ñu ngi def nag li nga xamante ne mooy défilé de la catégorie Agneau.
Kan moo ci jaay lan? Xaaral, xam pare yow.
Di góor yi.
Ñu dem. Jeex na.
Dañuy daal di défilé. Gars yi tàccu leen, ñu daal di défilé.
Ah.
Daal di défilé, daal di défilé, daal di défilé.
Kan moo ci jaay lan?
Bay si ci ñun, ñu daal di taxaw.
Ah.
Ñu jox la micro bi, nga daal di ñuy présenté.
Waaw.
Mbote mi nga yore, daal di ñuy wax ay waajuram. Waaye nag ci kanam tuuti, mbokk yi, xarit yi, ngeen gis ne vraiment fête bi nag mi ngi doog a tàmbali carrément.
Kan moo ci jaay lan? Caare bi nga ne kan moo ci jaay lan?
Ñu ngi lay nuyu président, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay tatagal, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Diouf, ñu ngi lay félicité comme ni ñu félicité Pape Abdou Fall.
Waaw.
Ñu ngi félicité Ma Ibra Diagne, le champion Ma Ibra Diagne.
Ah, man sax yëguma ko, da nga fee ñëw ne da nga fee ñëw.
Touba mi nga xamante ni il a embelli, il a fait plaisir encore ci ay xar yu rafet, ci ay sujets yu extraordinaires, yu exceptionnel yi nga xamante ni.
Ah, yëguma ko de, yëguma ko de boobu de.
FIARA, mbokk yi, xarit yi.
Yëguma ko de boobu de.
Ñu ngi remercier tous les sponsors, di ci jiital waa Grand Moulin de Dakar.
Ok. Waaw, mais Ida.
Nga xamante ne mooy fii. Di remercier waa Setina. Bu ñu nee Setina nag, ci xale dem Sonacos, liggéey bu rafet bu mucc ayib, macha Allah. Presse rek boo ñu joxee ndigal rek, défilé bi daal di tàmbali. Asalaamaaleykum président.
La développé élevage Sénégal. Kon Pa Abdou, ñun amuñu sa pay. Yàlla ak yonent bi lañ lay bàyyee ak Serigne Touba. Yaa xam li nga gën a bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Ndax taxaw nañu 10 tonnes yi la teg ci taabal ji ne séddale leen ko ñi fi ñëw. Kon defe naa kooku kenn amul payam. Waaw, di wax ne Maa Ibra, ñun du lottu nañ ci di wax ci moom, ndax moom bàyyi la ñu def, bàyyi la ñu def. Du wax lenn te boolewuñ te lu muy du wax danañ ci dugal. Kenn ku ne xam nga sa morom fi mu toll ci yow. Kon xale yi dañ ñu ngi leen di gën a sant, di leen gën a ñaanal, di wax ne nii ngeen def noonu la. Nit ki foo dem fekk fa sa mbokkam jullit bu nekkee ci coono, jàppale ko ca. Gis nañ seen taxawaay rafet na, na ngeen gën a góorgóorlu. Àddina dara amu ci njariñ lu dul yar ak teggin. Sëriñ Tuubaa nee na jàng li muy baax baax, yar moo ko gën. Kon yar bi ngeen fi wane, continuer leen ko. Bu ngeen ko defee, fu ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Ma Ibra Diagne. Ah, léegi nag defe naa ni ñu ngi waaj a nag commencé défilé bi. Ma Ibra, programme bi.
Waaw coach, avant programme bi damay wax ak éleveurs yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu bu baax taxawaay bi. Maa ngi koy wax léegi jëwriñ, ma ne ko soo xoolee geste bii rek dafa rafetlu. Man nag damay joxe appel chaque jour comme ni ma koy joxee, wax président jaarale ko ci Pape Abdou, xale yi jar nañoo dimbale, parce que xale yi, li tax Pape Abdou def geste boobu ci ñoom, soo xoolee joxu ko ay mag, ay xale la koy jox. Soo xoolee ñi fi nekk di fi fanaan ak ñi fi nekk di ñu jàppale ci xar yi, comme ni ko jëwriñ waxee ba bërki démb, démb la sax laay wax, taw bi ñu bàyyi seen yitte, talatuñ seen xar yi ñu ne, mais ñi ngi tal étranger yi nga xam ne seen bagage yaa ngi tooy, ñu jàppale leen ba lépp mucc ayib. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. En tout cas daal damay lancer message ci jeune éleveurs yi nga xam ne ñoo fi ne, ndax loolu toll ne FIARA, FIARA lépp la, FIARA dafa rëy, FIARA pour lépp la. Su xale yu mel nii bàyyi fi même pas un mois ñu nekk fi di fi fanaan di fi def le, kon awma lu may sant leen, gërëm leen. Waaye ñoom nag danañ xam ne li ko jëwriñ waxee rek, Yàlla am na fay. Dañuy ñaan Yàlla na leen Yàlla fay gën gi fay nag. Waaw, loolu laa leen ñaan, di rafetlu bu baax a baax geste yi nga xam ne def nañ ko, parce que lii xar yi génn nañ, kuy juger rek su la neexee soo moytu da nga jum. Xar yi rafet nañ te ay xale donga ko moom, ay xale ko yar.
Kon ñu ngi bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf. C'était Maïbra Diagne. Mesdames et messieurs, defe naa ne nag c'est le moment nag ñu daal di tàmbali nag. Ahmed, mën na tàmbali défilé bi. DJ, bu dee yaa ngi may dégg.
Sotti ci ak def ci la. Bëri na ay image yoo xamante ni ñu ngi dugg biir Kocc Barmi TV, Samagal TV lañ ko monté, fa lañ ko defaree, fa lañ defee lépp. Daal di koy sànni.
Kon xar bi Jaajëf waay.
TV. Sotti ci ak def ci la.
Mi ngi noonu. Léegi boo wëree da ngay ñëw nii taxaw ci suñu kanam, daal di ñuy wax xar bi moom mooy kan, yow yaay kan, également ban bergerie la jógee ak ñan ñooy ay waajuram, ban liggéey la bokk. Bu la neexee nga daal di koy daaj, gaa yi jël ko. Mi ngi noonu jóge ci box numéro.
All Black. Ndey Sow moo ko jur, Ndey Sow. Waaw, ah.
Ci côté yaa papaam.
Ci côté papa.
All Black la, benn doomu All Black moo ko jur. Maal bi King Baba la tudd. King Baba la maal bi tudd. Waaw, benn doomu All Black bu ñuy wax Sembène moo ko jur. Waaw. Ci côté yaayam benn sëtu Macha Allah. Waaw.
Mu nekk ban bergerie?
Mu ngi nekk bergerie Ndiaye et frère, Nord Foire, waaw.
Ok, merci beaucoup.
All Black doomu Sibéeru la.
Waaw. Nee na All Black moo ko jur. All Black doomu Sibéeru la. Sibéeru doomu Maja la. Maja doomu Algor la. Algor doomu Birahim la. Il faut ñuy xam ni xar yu baax yi am na fu ñu soqee ko, ndax xam nga ni xar mu kenn xamul ko ko jur du tëb tëb mel ni jeune mâle yi.
Aywa, mi ngi noonu, xar bu kenn xamul ku ko jur du tëb tëb rek daal di mel ni jeune mâle yi. Mu nekk lu am solo, mu mel ni moom ñëwal na boppam. Mu jóge ci box numéro 6, ah, box numéro 6. Aywa, mu nekk ci ban bergerie moom?
Bergerie Al Amin.
Nu mu tudd?
Messi.
Messi, kan moo ko jur?
Yow, papam doomu Teranga la. Yaay ji doomu Pam Ndaw. Waaw.
Teranga.
Papa ji, waaw.
Teranga doomu kan la?
Teranga doomu Forman, Forman Sibéeru.
Aywa, mi ngi noonu. Jeune mâle bi jóge ci box numéro 6, moom tamit nekk jeune mâle bu rafet lool. Aywa, merci beaucoup sama waa ji, ñu ngi lay jaajëfal. Moom mi ci topp mi ngi jógee ci box numéro 8. Tàccu leen ko mu défilé. Box numéro 8, bàyyil wax ci te ñëw. Box numéro 8.
Balaa ñëw. Xar mi fi jëkkoon a jaar ni doomu All Black. Kii ñu ni doomu Teranga la. Teranga nekk doomu Forman. Forman nekk doomu Sibéeru. Sibéeru moo jur All Black bi di maamu bële. Sibéeru doomu Maja la. Mba waa B2K bergerie D2 Khadim ñoo ko jële woon kër Abukan, yóbbu ko Dakar. Bi ñu demee foofa la juree All Black. Moom nag Maja mi ko jur Algooray baayam. Waaye loolu yépp nag dañ koy wax rek ci turu Grand Moulin de Dakar mi xont xar yi ba ñu mel nii.
Aywa, jërëjëf, merci beaucoup. Élevé en toute sérénité mooy li nga xamante ne mooy slogan bu am solo bi ñu indi. Il va devenir.
Saloum.
Moom mooy kan?
Kii moom mooy Métro Junior.
Métro Junior.
Waaw, papaam doomu Jooni Jooni la. Waaw, yaayam surtout Magistrat la.
Ah, papa ji doomu Jooni Jooni. Aywa, mu nekk jeune mâle bu rafet lool. Merci beaucoup Magistrat.
Cheikh baayam mooy Murid. Cheikh Diop mi ngi juddoo kër Fatmata Dumbuya. Murid mi ngi tëbee femelle bi ñuy wax Ngayta kër Cheikh Diop la Rochette. Moo tax Cheikh Diop juddu ñu tuddee ko ko. Murid doomu Daouda la. Daouda tur bu historique la, ndax Daouda Gueye mii ci xar yi moom la ñu tuddee Daouda mii maami Magistrat.
Aywa, kon boo bëggee am lu rafet tuddee ko ku ñaaw lool, macha Allah. Gars yi nee nañ ko gaawal ndax catégorie bii di añel dafay jàll. Su ko daal di ñëw fii wax ñu ban ligne la bokk moom, s'il vous plaît. Nekk un jeune mâle très beau lui aussi, nekk jeune mâle boo xamante ni borom a ngi ñëw daal di ñuy wax fi nga xamante ni fa la soqe ko comme bergerie, waaye wax ñu fi mu bokk ci wàllu lignée. Jamaar, nuyu naa la, ziar la bu baax.
Delloo ziar bu baax.
Aywa, ban bergerie nga jógee?
Waaw, kii mi ngi jógee bergerie Seydina Mouhamed.
Waaw, moom mooy kan?
Kii mooy Phénomène, doomu Lamine, Lamine di non, waaw, doomu Lamine All Black. Waaw, ndey jee ngi tudd Jean Michel, Jean Michel di doomu T-Max.
Aywa, présentation bi leer na, kon dama koy gaawal. Gars yi nee nañ añel yi day ñëw. Aywa, ku ñëwati rek dama koy daal di gaawal. Il va nous venir du box numéro 17. Tàccu leen ko mu ñëw, s'il vous plaît.
Doolu ziar bu baax.
Ban bergerie nga jógee?
Bergerie Adja Tawra Ndiaye.
Aywa, moom mooy kan?
Kii rek mooy Abo.
Abo, waaw.
Di doomu Seex. Waaw. Seex di doomu Satrek. Yaay ji di Grande Dame. Grande Dame ku ko xam-xam ne di doomu Pogba la. Pogba di doomu Jordan. Waaw.
Aywa, kon nee nañ li ci maam seta koy jël, mu nekk jeune mâle bu rafet lool, macha Allah. Aywa, su ko defee ñu daal di wéyal ak box numéro 18. Ñëwal défilé, s'il vous plaît. Box numéro 18 la jógee, daal di ñëw leeralal ñu ana ban bergerie ci wàllu ndey ak ci wàllu baay. Jàmbaar, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Aywa, jeune mâle bi ban bergerie la jógee?
Mu ngi jógee bergerie Adja Tabara.
Waaw.
Waaw. Kii mu ngi tudd Boy Ndoye.
Boy Ndoye.
Waaw, fils de Maïbra. Maïbra doomu docteur Fall la.
Ok, ci côté
yaayam mu ngi nekk doomu Satrek. Waaw, Satrek nekk doomu Baro, Baro doomu commandant Costaud.
Aywa, présentation bi leer na, merci beaucoup, jërëjëf. Moom mi ngi jógee ci box numéro 56, moom moomu di ñëw nekk rebo lui aussi, ndeysaan. Mu nekk lu neex. Fiara particularité bi mu am mooy boo fi indee da ngay am occasion wu gars yi xam moom mooy kan, yan champion ñoo ko daal di jur. Su ko defee, sama waa ji, noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Abdou.
Abdou jógee ban bergerie? Abdou, foo jaar mu foire. Aywa, léegi nag bala ma doon xam ni jàmbaar da nga koy bàyyi mu taxaw, du dem fenn, ñu daal di waxtaan man ak yow, wala sañoo ko?
Sañu ma ko kay.
Aywa, Abdou moom moo tudd nan?
Kii moo tudd Njool mi.
Njool mi.
Kii doomu dërëm la.
Waaw.
Sëtu Ganaaraan.
Waaw.
Kii.
Ci côté yaayam.
Ci côté yaayam mooy sëtu Ganaaraan.
Sëtu, waaw, ci côté papam.
Sëtu Ganaaraan moom xaw ma.
Aywa, loolu rek doy na comme présentation. Surtout Grand Rane, su ko defee da nga naan surtout magistrat également. Ligne bi Père Sango leeral na ko léegi, moom moomu ñu ngi koy remercier bu baax. Mi ngi jógee ci box numéro nu mu tudd?
Kii maa ngi ko tuddee Baye Daara.
Jógee ban bergerie?
Bergerie Barham Business.
Business.
Waaw.
Yow nag nga tudd nan?
Saliou.
Saliou, macha Allah, jeune mâle bi rafet na lool, ñu ngi lay jaajëf. Côté yaayam?
Côté yaayam Mosur la. Waaw, côté papaam Gelawaar Junior moo jur papaam.
Waaw.
Man yaayam maa ngi ko jëndee woon ci loo. Loo Gelawaar moo ma jaayan seen ku jur seen baay doomu Mosur la ma jaayan, mu ñëw jur Gelawaar Junior, tëb ko, mu ñëw jur, ñëw jural ma lii.
Aywa, mu nekk sans fixé, gis nga Père Sango wax na ko, mu nekk macha Allah ligne bu am solo la bokk moom it.
Boo gisee ma ni sans fixé la, ni yaay ji monstre la, te monstre doomu Algor la, mu ni baay bi Gelawaar la, te Gelawaar doomu Algor la aussi. Mais nag Gelawaar, Aïcha mooy yaayam, jóge ci maal bu ñuy wax Watara, waaw.
Aywa, am na solo leeral yooyu Père Sango di def. Est-ce que yow nag nga ni say xar nuru nañ la?
Waaw.
Macha Allah, laf cat. Aywa, mooy kan?
Kii mooy Sigori.
Sigori jóge ban bergerie?
Bergerie Xaamaan Business.
Aywa, kan mooy yaayam ak papam?
Yaayam doomu Sëtu Saalum moo ko jur. Papa ji doomu kii Saliou.
Doomu Saliou.
Waaw.
Saliou.
Saliou doomu Baro.
Aywa, leer na naa ñi, jërëjëf, merci beaucoup. En tout cas nduro ngeen, looloo tax mu taaru, macha Allah. Aywa, su ko defee il va nous venir du box numéro. Mi ngi noonu, moom yor dafa mel ni tëng la, ngeen xam ni tëng war a défilé ci kanam tuuti. Adja, maa ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la?
Abi, Abi.
Abi. Jeune mâle mu. Waaw.
Papa mi ngi tudd Jaw, Jaw Junior.
Jaw Junior. Aywa, mu mel ni Teranga ak Saalum Saalum la kon.
Waaw, Teranga.
Aywa, mi ngi noonu, nekk jeune mâle bu rafet lool. En tout cas Abi rafet na lool, macha Allah. Box numéro 47 la jógee. Il faut devenir box numéro 53. Tàccu leen ko mu ñëw moom tamit, s'il vous plaît. Oh, jeune mâle, ndeysaan, nekk jeune mâle bu rafet lool. Mu mel ni tëng yi na ngeen leen waajal bala muy lëndëm. Aywa, mi ngi noonu moom it, nekk jeune mâle boo xam ni kan moo koy présenté ci yéen ñaar? Aywa, jàmbaar, noo tudd?
Man Jibi laa tudd.
Jibi, aywa, tourné lii jàkkaarloo gaay yi. Maa ngi lay ziar bu baax. Mu mel ni daa am ko àndal. Fii jeune mâle bi ngi indil mooy kan?
Jeune mâle bi mooy Pa Mbodj.
Pa Mbodj.
Pa Mbodj doomu Lamine, Lamine doomu All Black. Waaw, yaayam sëtu nation la.
Sëtu nation, nekk ban bergerie?
Bergerie Ndiayeen.
Bergerie Ndiayeen. Ok, mu mel ni jeune mâle bi xam naa ko, très beau lui aussi, macha Allah. Laf cat Jibi, dafa mel ni jeune mâle bi dafa mel ni ligne bi mu bokk.
Voilà.
Ah, tarkal.
Ñoo leen nii ñu mën a décharger camion bi.
Ñëw leen nii, camion ripaas bi ñëw, mi ngi noonu. Ministre bi dugg na. Voilà.
Amita Sall.
Waaw.
Waaw, femelle tëng bi mu ngi tudd Zahra. Yaayam di doomu Jamil. Jamil di doomu Samori. Samori di doomu Albouri ak Aïcha. Waaw. Papa gi tamit sëtu Maxu Sey la, ndax Noreyni moo jur papam. Waaw, Noreyni sëtu Maxu Sey. Waaw.
Ok, merci beaucoup. Na lool, mi ngi jógee ci box numéro 49. Mi ngi noonu ba léegi bokk ci catégorie agnelle, nekk agnelle boo xamante ni macha Allah, catégorie bi mu bokk mooy xar yu jigéen ñi nga xamante ni ba léegi ay mbote lañu, mooy tëng. Sama waay, sa tëng bi macha Allah, tur bi naka la?
Salif Sow.
Salif, tëng bi nu mu tudd?
Bi Penda la tudd.
Penda jóge ci ban bergerie?
Bi bergerie Mame Fallou.
Waaw, yaayam ak papaam?
Bi setu Tupac la.
Tupac.
Waaw.
Ok, ci côté papaam?
Côté papam nag kii mag. Waaw.
Moo tudd nan moom?
Moom Penda la tudd.
Penda, en tout cas rafet na lool macha Allah. Penda, une agnelle très belle. Mën ngaa taxaw ne la ñu daal di présenté moom mi nga xamante ni 36 mi ngi noonu. Sa waaye moom day foire rek fu mu toog daal di yëkkati tànk teg, waaye du bàyyi xar mi mukk. Nekk une agnelle moom it très belle. Mi ngi noonu ba léegi bokk ci catégorie bi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee tëng. Tur bi nakaati la?
Abdou.
Abdou, moom nu mu tudd moom tëng bi?
Kii Khadija la tudd.
Khadija, ci côté papaam ak yaayam, présenté ñu ko.
Kii sëtu cooli cooli la.
Waaw.
Waaw, sëtu cooli cooli kay laa jàpp daal.
Aywa, sëtu coow li coow li la, nekk agnelle boo xamante ni macha Allah rafet na lool. Coow li coow li, xaru pap ki nga xamante ni moom la ñuy wax Pap Ndaw. Mi ngi jóge ci box numéro 58. Mi ngi noonu nekk une agnelle très belle, moom tamit day daal di ñëw nii wax ñu bergerie bi nga xamante ni fa la jógee, également turam ak turu papaam ak yaayam. Kan moo ñu koy wax? Noo tudd?
Xar bi Abi.
Abi, angi indil nga ñu mâle wala indil nga ñu jeune mâle, indil ñu tëng. Tëng bi nag mooy kan?
Kii yaayam mooy Karim, doomu Nation.
Waaw, ok, papa.
Papa mooy Lamine, doomu au roi.
Ok, kon yaayam doomu Karim la. Doomu Nations Unies. Nations Unies, kuy papaam? Booy séeréer, xam nga ko?
Ah.
Xam nga booy séeréer?
Booy séeréer xaw ma ko de.
Waaye di nga koy dégg. Aywa, mu jóge ci ban bergerie?
Ndiayeen.
Ndiayeen. En tout cas rafet na lool macha Allah. Merci beaucoup Abi, jërëjëf, sa tëng rafet na. Aywa, mu mel ni mi ngi jóge ci box numéro noonu, moom it nekk une agnelle très belle, agnelle boo xamante ni bokk na ci ñi la wax agnelle de bonheur, war a ñëw présenté ñu li nga xamante ni nag moom mooy bergerie bi mu nekk, également fan la soqee ko, kuy ndeyam, kuy baayam. Moom la ñuy laaj ki nga xamante ne moom mooy kan. Cheikh bi naka la tudd?
Man Pape laa tudd.
Pape, nekk ban bergerie?
Bergerie Ndiayane.
Ndiayeen. Moom nu mu tudd moom tëng bi?
Bintu.
Bintu.
Waaw.
Jógee bergerie Ndiayeen.
Waaw, nekk yaayam daa nekk doomu Enaan. Enaan Jolof Jolof. Jolof Jolof séeréer. Saalum, waaw. Papaam doomu kii nii la, Papito. Papaam mooy Papito, Papito.
Papito.
Waaw, Papito boy Taala.
Boy Taala. Ok, mu nekk agnelle bu rafet lool macha Allah. Nga gis ni Père Sango moo fi bomb, moo fi nekk na ñëw défilé. Moom tamit nekk ci catégorie ba tey agnelle, nekk agnelle bu rafet lool.
Ñu daal di wax jàmbaar, ñëw nga de wala ñëwaat nga?
Ñëwaat naa.
Aywa, indil ñu kan?
Waaw, maa ngi lay ziar. Man maa ngi nekk bergerie Weye Mbaam Badiane.
Waaw.
Maa ngi tudd Ibrahima. Xare muy ne mu tudd Awa Sall.
Awa Sall.
Awa Sall.
Jógee Waye Mbaam.
Waye Mbaam.
Côté papaam ak yaayam?
Côté papaam, papaam muy nekk doomu Cendeela direct, ah. Bu nekkoon ci Lamine Diagne. Mooy papaam.
Mooy papaam.
Yaay ji mu ngi nekk doomu Seweta bu Siri Jaxate. Moo jur yaayam.
Ni macha Allah, ci catégorie bi mbokk ba tey desu ci gannaaw benn yoon, ndax boo ko dee xool taaru na lool. Moom añel bi nga xamante ni ki ñu ko indil mooy kan? Noo tudd?
Waaw, maa ngi tudd Papa Zo. Waaw, maa leen indil bébé. Bébé, waaw, papaam sëtu Roi Basir la. Waaw, yaayam sëtu buur. Waaw.
Aywa, sëtu buur.
Waaw.
Buur ku ko jur?
Buur nag, waaw.
Aywa, buur ki ko jur mooy Weya. Weya ki ko jur moom mooy Cheikh Diop. Mais Cheikh Diop bu pay ba bàyyi Cendu Mbuub benn barak moo yoroon Cheikh Diop boobu. Cheikh Diop boobu ak Cheikh Diop bi nga xamante ne moom la mère Fatou Doumbia yoroon ñoo bokk benn papa, ki seen papa mooy Murit. Aywa, maa la gën a maîtriser xar bi nga yor. Ku fi indi xar boo amul wala xar. Mi ngi jógee ci box numéro 22B. Mu mel ni ki koy indi moo tudd Galas. Galas Baye Mbène. Aywa, Galas nekk ci ban bergerie?
Waaw, mu ngi nekk bergerie Seydi Jamil.
Seydi Jamil.
Waaw, bu Jibi Wade, waaw.
Aywa, moom mu ngeen ñoo wax ci ban ligne la bokk?
Waaw, moom papa moo tudd Sogolo. Sogolo yaayam doomu.
Merci beaucoup, jërëjëf Galas. Aywa, il va nous venir wala elle va nous venir du box numéro 53. Moom añel bu rafet boobu ngeen seen muy ñëw.
Bergerie 50, numéro 53, box numéro 53.
Papaam ak yaayam?
Ahmed Diène.
Bergerie Ahmed Diène. Papaam ak yaayam?
Papaam moom si côté All Black la bokk. Waaw, All Black, yaay mooy doomu notaire.
Ma dimbale la, bergerie Ahmed Diène mooy bergerie Ndiayène, moom bergerie Ndiayène la moom. Léegi papaam ak yaayam?
De sëtu René, doomu Renégat la. Waaw, René.
Notaire am na fi femelle bu extraordinaire boo xamante ni comme doomam yëpp ñëw na fii ci Fiara bi toj ko toj bu doy waar. Waaye am naa beneen information bu ma lay jox, loolu ca kanam lay doon. Aywa.
Bergerie Mère Adama.
Bergerie Mère Adama, moom moo tudd nan moom añel bi?
Maam Jaara.
Maam Jaara.
Surtout Boy Talla ak Albero.
Aywa, merci beaucoup. Nekk na añel bu rafet lool, mu jóge ci box numéro. Yaa koy présenté. Aywa, yaa tudd nan?
Maa ngi tudd Xaarim Diouf, bergerie 18 Safar.
Waaw.
Waaw.
Moom mooy kan?
Moom mooy Layla.
Layla doomu?
Doomu Sara la tudd. Waaw, mu ngi am 6 mois. Papa ji sëtu Forman la, benn doomu Forman bu ñu yoroon moo ko jur papa ji. Yaay ji doomu magistrat bi ñuy wax Ido.
Dellu ci seeni place ba samedi ak jàmm, incha Allah ngeen daal di génnaat. Loolu mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon ci défilé catégorie agneau ak catégorie agnelle. Di leen jox rendez-vous ba samedi, incha Allah, ñu daal di ñëw ci yeneen catégorie yi, incha Allah. Jërëjëf.